Bismillahi rahmaani rahim. Jiital kilifa gi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Chouaïbou Mbacké, di Sëriñ Cheikh Ahmadou ak mboolem njabootu Sëriñ Chouaïbou gépp, waaye di ko jaarale ci daaira bi nga xam ne mooy daaira Qurratul Ayn, di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono bu nekk, rawatina weeru tedd wi ñu nekk di weeru safar. Ñu di ko gàttandu ci gàttandiin wu am solo wi nga xam ne umma islamiya bépp ci mën a jariñu. Loolu ñu ci ndokkeel bu baax daaira bi, waaye di ndokkeel ak di dalal njabootu Sëriñ Moodu Jigal gi nga xam ne ñoom lañ dara jaale bis bii tey. Niñ ko baaxoo waxe rek, méthode bi nga xam ne moom la daaira bi jël dafa boole jàngale ak soññ nit ñi ci jokk ak bokk ak defar seenu diggante. Ndax bind yi fiy jàll bind yu am solo la, di bind yu fasante ko ci lislaam, yoo xam ne jullit bu nekk yell na ci moom mu xam ca lam ca war a xam. Waaye niñ koy defee it di ko tuddee mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Xadim radiallahu anhu, lu am solo la, ndax danañ fàttaliku mag ña, fàttaliku lenn ci seeni jikko, waaye fàttaliku it lenn ci seen diine nañ ko doon dunde, waaye fàttaliku lenn ci seen pas-pas ci niñ ànde woon ak sëriñ bi. Tey nag tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee, tomb la boo xam ne jullit ñépp a ko bokk, ndax tur bi rek mi ngi tàmbalee al islaam. Dañ ne lislaam nag képp ku di jullit yaa ngi ci biir, ndax jullit ñi li ñuy bari bari ay wuute, wuute wuñ ci diine ji. Kon buñ ne al islaam fi jaahiliyati al ulfiya as-salisa, maanaa lislaam ci boppam ci jamono bii ñu toll ak nit ñi ni ñuy dundee dundiin woo xam ne dundiinu jaahiliya la, loolu mat naa waxtaane, ndax loolu la fi lislaam doon jële si. Lislaam bi muy dikk dafa ñëw ci jamono jaahiliya, muy jamono ju doy waar. Alxuraan nag nettali na jamono jooju nam tëddee woon, nettali na lislaam nam tumurankee woon, waaye nettali na it ndam li lislaam am ba soppi jamono joojee di wéyal ab liggéeyam, loola di wéy ba suñ jataayu tey bii ci loolu la bokk. Buñ nee lislaam nag ne aljaahiliya, lislaam duñ ci labal waxtu, ndax ñu ñëpp xam nañ ne rek ci tënk bu gàtt lislaam moom juróomi ponk rek la, nga xam ne mooy ponk yi téye diine ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon ko saxaaba yi ci hadis boo xam ne ñu ngi ko tudde hadisu Jibril alayhi salaatu wasalaam. Waaye balaay loolu nag ñu présenté leen suñ mbokk mi nga xam ne moo war a indi ak leeral ci tomb boobu, muy Sëriñ Moustapha Diop al-Kokki. Kuñ xam la ci dëkk bii ñu nekk, kuñ xam la ci jàng ak jàngale.
Waaye kuñ xam la ci gëstu tasawuf bi nga xam ne nag ci loolu képp la Cheikhul Xadim radiallahu anhu taxawale liggéeyam bu mag bi. Guddeeg bëccëg mu nekk ci loolu di ci liggéeyal sëriñ bi. Tomb boobu moo ci war a indi ard bu yaatoo yaatu. Danañ ko defal rek benn tamhiid bu gàtt ngir buñ demee ba ci mujjantalu waxtaan wi lu bari dana ci leer incha allah rabbi, ndax xam naa ni jataay bu bettee la ci ñun ñi ko séq. Waaye nag na sunu borom subhanahu wa taala defal ñu ci rek lu kawe njort. Lislaam juróomi ponk yooyu la, muy hadis sayyidina Jibril bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ak saxaaba yi, benn waay jóge fu sori dikk daldi indi màndargam ku ne ci tukki, ci colin wi ak ci fënd ga ak ca melo wa. Bi mu dikkee daldi fam ñaari bëti woomam sukk sësale ko ci bëti woom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daldi koy tàmbali nag di ko laaj ay laaj. Laaj ko lan mooy imaan, mooy gëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu. Mu laaj ko lan mooy lislaam. Yonente bi alayhi salaatu salaam daal di koy tontu ci lislaam moom juróomi ponk yi la. Tudd baati seere, muy shahadatu an la ilaha illa allah, seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu tam yeyoo ko ku dul Yàlla. Bu jàllee iqaamu salaa moo ca tege, muy taxawal julli juróom. Itaau zaka, génne asaka ci képp koo xam ne am nga dog bu asaka war, am nga lu mat nisaab ci sa alal. Woor weeru koor, aj Màkka képp ku ko man benn yoon ci sa dund. Loolu mooy juróomi ponk lislaam yi. Su ko defee li ci desaat lépp nag ci biir ay détails la. Waaye nag juróomi ponk yooyu benn bu ci nekk xam nañ ni dafa am ay faraid, ay farata, même sax day am ay arkaan. Ponk bu ci nekk day am yeneen keno yoo xam ne mooy téye ponk boobu. Masalan dañ naan la julli am na ay farata, muy keno yi nga xam ne ñoo ko téye, di ko lim ba 15, nga xam ne benn bu ci manqué julli ga du baax. Woor noonu, aj noonu, azaka noonu. Su fekkee nit ki nag mi ngi dund lislaamam jooju ci dundinu jaahiliya, te fekk loolu la fi lislaam jële woon, indi leneen, indi beneen sharia, su boobaa lislaamam jooju du sell. Moo tax ñuy waxtaane lislaam ci jaahiliya lu am solo la ak fi jamono ji toll. Loolu nag danañ ci indil Sëñ Moustapha Diop benn tamhid bu gàtt, te mooy indi rek li ñuy wax mafhumul jaahiliya. Lan mooy al jaahiliya dëgg-dëgg? Baat la bu siiw boo xam ne ñi jàngul sax buñ gisee ku def ab safaan ñu ne kii mooy ab jaahil, kii mooy ab jaahil. Nga xam ne baat la bu siiw boo xam ne ñëpp xam nañ li baat bi di tekki, wala nit ñi am na nuñ koy tekkee ba ñëpp xam ko. Waaye nag lan mooy dëggi-dëggi concept boobu, mafhumul jaahiliya mooy lan? Jaahiliya baat bi mi ngi bàyyikoo ci baat bi ñuy wax al jahl, ci lañ ko xaree. Jahlu nag bu dee ci luga arabiya dañuy wax ne mooy lépp lu wuuteeg xam-xam, xilaaful ilm. Wal jahlu maanaahu xilaaful ilm. Lépp lu wuuteeg xam-xam rek moom la ñu tuddee jahl, muy ak réer. Mu am nag ñetti xeet, ñetti xeeti réer. Bu njëkk bi moom la ñuy wax xuluwu nafs min al ilm, jëmm joo xam ne dafa vide ci xam-xam, dara nekkul ci moom, mooy benn xeet bi. Xeetu ñaareel bi mooy li ñuy wax i'tiqaadu shay bi xilaafi ma huwa alayhi, nga fas ci sab xol loo xam ne wuute na ak la am. Loolu ba tey xeetu jahl la, muy xeetu réer. Bu ñetteel bi mooy fi'lu shay'i bi xilaafi ma xaquhu an yufala, def ko ci anam goo xam ne wuute naag nañ ko war a defee. Masalan, ku jugoon di julli jublu sow, War a julli timis, nga julli juróom-benni rakka. Léegi su boobaa def nga loo xam ne wuute naag nañ ko war a defee ci àqam. Li nga war a fas ci sab xolit, ci sa diggante ak sa borom, muy pas-pas, boo ci fasee lu wuuteeg ni la ko lislaam jàngale, loolu ba tey xeetu réer la. Muy shahadatu an la ilaha illallah gi ñu tudd léegi, nga xam ne da ngaa war a seere ni Yàlla rek kay buur bu ñu war a jaamu, tam yeyoo ko. Nga fas ne yow am na leneen lu ñu war a jaamu lu dul Yàlla, su boobaa fas nga lu wuuteeg xam-xam. Kon moo tax ñetti xeeti réer moo am, mooy nit ki dafa vidd ci xam-xam, boole wala mu jëf lu wuuteeg lañ war a jëf, wala mu fas lu wuuteeg ak lañ war a fas. Baat bi nag, buñ demee ci Alxuraan, danañ gis ne dikk na ci ay xeet yu wuute. Suñ borom jàngale na ko ci Alxuraan ci ay maanaa yu wuute. Bu njëkk bi, li ñuy wax alxulu min al maarifa. Nit ki bu fekkee xamul dara, kooku Alxuraan léeg-léeg mu wooyee ko jaahil. Mépp mbir moo réere rek, jaahil nga ca loolee. Boo demee ci Suratul Baqara, am na fa suñ borom di misaal ñi nga xam ne seen wërsëg dafa xat, teñ doon nit ñoo xam ne dañoo wakkiilu ci Yàlla, bàyyee ko seen lépp. Suñ borom di wax ne am na ñoo xam ne ci jëmm yooyu, buñ tasee ku jaahil, booy buñ tasee ku leen xamut, da leen di jàppe ñu géejal, da leen di jàppe ñu woomal. Yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min attaafuf. Te fekk seen fegu ga ak bàyyee gañ bàyyee seen bopp Yàlla moo tax ñu jort ci ñoom loolu. Nga xam ne ki jort ci moom loolu, ñàkk a xam moo tax mu jort ko. Kooku nag, ñàkk a xam dara bokkut ak jahaala gu metti gi nga xam ne suñu sojo dana ci ñëw, réeru lislaam gu metti googu yi. Kon benn ngoog, lépp lu ñu xamul rek, loola moom mën nañ ko caa wooye jaahil ca mbir moom. Muy benn ci taarif yi nga xam ne Alquran moo ko jàngalee li ñu tudde aljahl. Bu ñaareel bi, ak dese di, maanaam nit ki bu fekkente ne am xelam matut, ba tey loolu danañ ko tuddee ak réer, muy aljahl. Yonent Yàlla Yuusuf, fukki nit ñoo ñi ak benn, muy ahada ashara kawkaban yooyu yi nga xam ne mooy doomi baayam yi, bi ñu àndee ak moom dem ci àll bi te tàbbal ko ca teen ba, ba Yàlla génneel ko fa boppam, jaarale ko fa mu ko jaarale, ba def ko lam ko def, bañ dellu siwaatee ba Yuusuf di wax ak ñoom ci kàddu suñu borom, lam leen wax mooy: hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa axihi id antum jahilun. Booba ay juhala lañ, seeni xel matut, ndax bu ñu xamoon li Yàlla na mu ci Yuusuf ëllëg, duñ ko fab tàbbal ko ci teen, ñëw lay seen bàyyi leneen. Loolu ba tey xeetu réer la goo xam ne Alxuraan mi ngi koy tekkee jaahil. Léeg-léegi mu amee maanaam moo xam ne day làmboo ñàkk a xam ak xel mu matut, te loolu mooy li suñu borom di wax ni: maa kaanu li yuminu illa an yasha Allah. Ñoom day gëmuñ lu dul ña ca soob Yàlla, ñooñu rek ñoo gëm. Walakinna aktharahum yajhaluun. Li ëpp ci ñoom ay jaahil lañ, dañoo réer. Jahlu boobu nag mooy jahlu bi tar, nga xam ne xamoo ba noppi sam xel manqué, nga xam ne xamoo la nga war a def, xamoo la nga war a fas, boole ko sam xelit matul. Loolu mooy aljaahiliya ci làkku arab, baat bi loolu lay tekki. Buñ ko waxee nag ci istilaax, buñ ko waxee ci diine, jubluwaayu diine mooy lan? Dañuy wax ne muarrixuuna yi, muy ñi nga xam ne ñooy jàngale histoire, dañuy wax ne baatub jaahil wala jaahiliya mën naa nekk aw melo woo xam ne melo wuñ sànni la, nga xam ne xeet yi jiitu woon lislaam ca lañ nekkoon. Ay melo yoo xam ne xeet yi jiitu lislaam moom lañ doon dund. Bi lislaam dikkee nag, fa melo yooyu sànni ko. Ngir lan? Booba melo yañ nekke woon, la ci jiitu mooy dañoo réere woon seen borom, maanaam ñàkk xam Yàlla, umpule ko, ñàkk xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk xam it diine, boole koog nag di ndamoo seeni askan, boole koog jikkowoo ak rëy akuk déjjërlu ci seen kanam borom subhanahu wa taala.
Melo yooyu yii bi lislaam dikkee daf koo ñaawlu, ayibal ko, sànni ko ca ginnaaw. Bokk na ci maanaa moom yi li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax Abu Zar, ne ko: "Yow day jëmm nga joo xam ne ak jaahiliya mi ngi ci yow." Dafa jàkkaarloog Abu Zar benn bis, daal di koy sànni baat yooyu, ne ko: "Innaka mru'un fiika jaahiliya." Maanaa mi mooy melow jaahil, wala yoon wi nga xam ne ci la ab jaahil di jaar, wala aada ji nga xam ne mooy aada jaahiliya, am na lu des ci sa jëmm ba léegi. Ban aada lañ amee woon ñoom jaahiliya yooyu nga xam ne lislaam dafa ñaawlu seen aada yooyu ak seen melo yooyu ak seen yoon woowu? Mooy arab yi dañoo nekkoon ci jamono boo xam ne pas-pas yu ñaaw lañ doon am ci seen diggante ak seen borom. Lañ daan jaamu it du Yàlla, leneen lañ daan jaamu. Kenn ku nekk ak la muy jaamu, ñuy ay xeeti xërëm, ñi di bokkaale, ñi di jaamu jant bi, ñi di jaamu weer wi, kenn ku nekk ak fa mu jëmale ak jaamoom. Am it ay sharia yu wuute, ay sharia yu wuute, yoon yoo xam ne ci la ñuy jaar mu wuute lool. Ñuy jëflante jëflante bu ñaaw. Jëflante boobu léeg-léeg Alxuraan nett li ñu ci dara, nga xam ne bokk na ci jëflante yooyee ñi nga xam ne bu ñu amee doom ju jigéen, gas ba mu xóot suul fekk muy dund. Li Alxuraan di junj ci wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Xeeti jëflante yu ñaaw yooyu ñu daan ko jëflante ci seen biir. Bu nit faatoo bàyyi fi ay soxnaam, doomi boppam yi mu fi bàyyi mën a ñëw donn seen soxna yi bàyyi yooyu. Loolu daan am. Nga xam ne léeg-léeg sax am ci ñooñ seen culture mën naa àgg ci jigéen moom bu borom këram faatoo amatul àq ci dund ak yu demee noonu. Muy aada yu ñaaw yoo xam ne bi lislaam dikkee da ko fee jëlee. Ak it ay jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw yoo xam ne dafa dem ba sëxëñ ci seen jëmm ya, mujj doon ci ñoom diine nag, occupé place bi nga xam ne moom la lislaam war a occupé ci ñoom. Loolu mooy melokaan ak aada ak yoon wi nga xam ne ci la jaahiliya yi nekkoon, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax Abu Zar naan ko: "Yow kat, lenn ngi ci yow lu askanu ci ak jaahiliya." Melo yooyu ak jikko yooyu ak jëf yooyu moo waral képp ku ko melo woo woon ci ñoom doon benn kuréel boo xam ne ñoom lañ daan wooye taifa jaahiliya. Nga xam ne ba léegi boo melowoo melo yooyu da ngay tàbbi ci seen biir. Loolu moo indi da nga dégg shu'araul jaahiliya. Xam nga ñu doon way muallaqaat yooyu ak téere bu mag boobu, bu fekkonte ne jàng aw làkk képp mooy tax a doon, moo lay génne ci ak jahaala, kon seen téere boobu duñ ko tudd shu'araul jaahiliya. Waaye gis nga ko, way yu neex lañ ciy wax. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day wax luy nuru tawhid, day wax luy nuru tawhid ci digganteem ak boroomam, waaye pas-pas ba moo ko wutaleeg tawhid. Kon doon ab jaahil wala jahala wala jaahiliya du nga dégg aw làkk wala nga am xam-xam, waaye leneen la loo xam ne danañ ci agsi ci biir, insha Allahu rabbi. Ndax dañuy wax ne nit ki bu fekkente ne xamul dëgg, nit ki su xamul dëgg ab jaahil la. Su fekkente ne fas na ci ab xolam lu wuuteeg dëgg, ab jaahil la. Bu fekkente ne it wax na ci aw làmmiñam lu wuuteeg dëgg, même bu fekkee moom xam na ne li mu wax wuute na ak dëgg it, na yëg ne moom ab jaahil la. Yooyu moo waral sunu Borom di wax ci Alquran ni: "Wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama." Bi muy lim ibaadu Rahmaan yi nga xam ne da leen a fab wéer leen ci boppam, wa ibaadu Rahmaan alladina yamshuuna ala al ardi hawnan, bi muy lim juróom-ñeenti melo yooyu yi nga xam ne képp ku ko melowoo jaam nga bu sunu Borom nangul ak njaamam, da caa boole nañ bokk na ci melo yooyu ñi nga xam ne bu ñu waxee koo xam ne ab jaahil la, ñoom ñu wax jàmm. Mooy koo xam ne xamul dëgg, wa ilaa xam na dëgg waaye jëfewu ko, wala wax na loo xam ne du dëgg, même xam na ni li mu wax du dëgg, nee na kooku jaahil la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni: "Ida kaana ahadukum saiman fala yarfasu wala yajhalu." Ku mu ci yéen bu fasatee koor, rikk bu mu caaxaan, bu mu def lenn loo xam ne bokkul ci diine ji wala lu yàq koor, waaye bu mu defit lenn loo xam ne day bokk ci melo wala jëf wala jikko yi nga xam ne jaahiliya yi ñoo ko daan jëfe.
Ñoom nag seen melo yooyu nga xam ne moom la yonente bi di wattandiku sallallahu alayhi wa sallam, lenn ci ulama yi dañuy wax ne mooy dese di xel, wala gaaw a mer, wala naqari deret, wala mën a ndamu, maanaam di puukareewu foo toll, wala di jëf loo xam ne wuute na ak la nga war a jëf, même bu fekkente ne xam nga ni lii nga jëf wuute na ak dëgg. Nee na loolu ci seen melokaan yi la bokk. Loolu nag dëppoo naag li yonente bi li suñu borom di jàngale ci alquran ne innama tawbatu ala Allahi lilladina yamaluuna suua bi jahalatin summa yatubuna min qarib. Kon lilladina yamaluuna suua bi jahala la wax, ñi nga xam ne dañoo jëf aw ñaawteef waaye ci kaw ak réer, nga xam ne xam nañ ne liñ jëf wute na ak dëgg. Kon loolu mooy melokaan wi nga xam ne bokk na ci melokaan yi alquran di wane ni ak réer kët ay xeet la yu wuute. Li ñuy wax al ilmu muy xam-xam, ndax njëlbéen gi dañoo wax ne lépp lu wuuteeg xam-xam loolu mooy ak réer. Al ilmul xaqiqi, maanaam xam-xam bu wér bu sax ci xol, day dox diggante nit ki ak mu génne ci ay cëram benn mu wax wala mu jëf lu wuuteeg xam-xam boobee. Waxtu woo xamee ne rek nit ki wax na wala mu jëf lu wuuteeg xam-xam bi ne ci dënnam, su boobaa na nga yëg ne kookee kat du borom xam-xam. Loolu la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di ñu jàngal ci téeréem bi ñuy wax Masalikul Jinaan: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afna al funun. Ku ragalul Yàlla bu jeexaloon fànn yépp taxul muy borom xam-xam. Kon ndekete ak réer ajuwul ci ñàkk xam rek. Nit ki mën naa xam ba noppi kenn gënu koo réer, waaye day doon xam gu ànd ak jëf, ndax innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Melo wii ñu wax nag ci la xeet yi nekkoon njëkk sunu borom di yebal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne sunu borom yebal na yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, mu indil ñu lislaam, teewul jaahiliya yi seen melo yooyu ak seen aada yooyu dafa am lu des ci kaw suuf ba léegi. Am ci loo xam ne nag day loo xam ne dafa gën a yaatu, am ci loo xam ne dafa am ñenn ñu ko jagoo. Nga xam ne léeg-léeg nga dem cim réew fekk fa lenn ci aaday jaahiliya yooyu yi nga xam ne ñoo taxoon sunu borom yebal lislaam, dem ci beneen réew doo ko fa fekk. Léeg-léeg nga fekk ci jëmmu jeexit jooju yi, dem ci yeneen jëmm doo ko ci fekk. Su ko defee nag li nga xam ne dafa tënku, nga xam ne ci jëmm yi nga koy fekk, da cee am xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon. Yonente bi dafa waxoon ne arbaun fi ummati min amril jahiliya laa yatrukunahunna. Ñeent ngi yoo xam ne mi ngi sama biir xeet bi te ci mbirum jaahiliya la bokk, te nag xeet yi mënuñ koo bàyyi ba léegi. Ba ca njëkk, alfaxru bil axsaab wa taanu fi l ansaab wal istisqaau bin nujum wan niyaaha. Nee na ñeent yi jaahiliya ñoo ko daan def. Ñeent yooyu mooy lan? Bi ci jiitu mooy ndamoo aw askan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa bokkoon ci li nga xam ne jaahiliya dañ ko daan def, te léegi ba léegi des na ci sama xeet muy umma islamiya bi. Foofu nag bokk na ci li nga xam ne mi ñuy jàngal ni sëriñ bi di taxawee mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci xeex lépp lu xeetoog aaday jaahiliya wala seeni melo wala seeni yoon. Ndax ñeent yi bi mu ci njëkk a tudd la ca sëriñ bi jàngale mooy dafa wax ne faalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Na nga xam ne doomu aadama yi seenu wuutante wala seenu rawante mi ngi rek ci xam-xam ak diine. Wa bihima yafdulu man xad fadula. Ñaar yooyu képp ku gën sa morom ci nga koy gënee, waaye laa bintisaabihi liman xad i'tala min jihati l ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi. Daal ne waaye nag rawante mbindeef yi nekkul ci ñuy xool ndey ak baay wala ñuy xool wàllu askan. Loolu kon li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñeent ngi yoo xam ne mi ngi ci sama xeet wi te bokk ci amrul jaahiliya, sëriñ bi moom teel naa dénoncé loolu ci ak njabootam.
Bu ñaareel bi mooy xeeb nit ci wàllu askan. Xeeb nit ci wàllu askan, loolu bokk na ci li sëriñ bi daan xeex. Ndax Cheikh Mouhamadul Bachir day nettali ci Minanul Baaxil Xadiim loo xam ne day wane ne sëriñ bi kët bokk na ci ni mu daan doxee. Léeg-léeg mag ñi nekkoon ci kër gi, nga xam ne jamono ji ni mu tëddee, kenn ku nekk wutal nañ la xeet woo xam ne fa lañ la boole. Léeg-léeg nit ñëw fañ ko féetale, lañ jàpp ne moom la war a liggéeyee, kañ ko ëppale sëriñ bi def loo ko ko. Kañ ko ëppale sëriñ bi def loo ko loolee, nga xam ne daana fekk kuñ jàpp ne jàng ak jàngale rek moo waroon métier am, mu di ko ëwloo ay der, jox ko métier am uude. Seet kañ jàpp ne ëw rek moo doon mbiram, mu féetale ko foofee ci jàng ak jàngale, wala mu ko bindaloo ay kaamil alquran. Loola booba kon moom mi ngi doon xeex bu ñaareel bi, te mooy jële fi lépp lu xeetoog xeeb aw askan wala ndamu ci aw askan. Mu mel ne melo yooyu melo la yoo xam ne dafa bokkoon ci melo yi ñu njëkk ña nga xam ne dañoo nekkoon ci ak réer ba suñu borom yebal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu génne leen ci, indi leen ci ak leer. Muy xeeti nag, muy xeeti mooy yoo xam ne ka ca nekk toggoon na bàkkaar, nekk na ci lu naqari Yàlla, waaye nag war du lu war a mën a tax ñu jàppe ko lenn lu dul ab jullit. Ndax ahlu sunna wal jamaa ñoom dafa bokk ci seen pas-pas deesul takfiir kenn ci sababu bàkkaar boo xam ne toggoon na ko ci digganteem ak boroomam. Mu mel ne jëmmi doomu aadama ci boppam wala doomu aadama yi ak ni jamono tëddee, dañoo tollaat ci mawqif boo xam ne mooy bi jamono tolloon bi suñu borom di yebal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi ñu nag téere bii di alquran, digle ci, xuppe ci, dige yi ñu téye ko bu wér ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Muy téere boo xam ne suñu borom da ko orienté mu jëm ci doomu aadama yi, rawatina ñi nga xam ne da leen fekkoon ci melokaan yooyu. Du nag téere boo xam ne benn yoon la ñëw, jamonoom jàll mu paase, waaye jamono ju nekk lu jamono di soppiku, alxuraan di ànd ak jamono, di orienté nit ñi ci seeni jikko ak ci seeni melo. Te toll nañ ci jamono boo xam ne nag la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, nit ñi xaw nañ caa àggaat, te mooy jaahiliya kaamila shamila, muy réer gu mat sëkk, gu matale daj kàpp. Réere nañ cosaan yi, réere bànqaas yi, àgg ci àgguwaay boo xam ne la ci gën a doy waar mooy li ëpp ci pas-pas yi, li ëpp ci pas-pas yi ñi ngi fas lu wuuteeg lañ war a fas, te dara waralu ko lu dul nag li ñu ubbee woon, muy xuluwu nafs min al ilm. Nit ki waxtu woo xamee ne dem na ba doon vide bi nga xam ne dara nekkul ci biiram ci lu mu war a xam, li mu war a xam xamu ci dara, loolu mën na koo yóbbee ci mu jaar ci yoon woo xam ne dana wuuteeg yoon wi ko lislaam rëddal, mën na koo sóobi ci mu jaar ci yoon wi nga xam ne ña njëkkoon yoon wañ awoon te lislaam ñaawlu ko, yoon woowee ñu awoon mën na koo sóob ci mu jaar ci yoon woowu yi. Kon loolu mën nañ ko tënk ci wane ni li ñuy tuddee jaahiliya lu yaatu la, lu sew la, lu xóot la, ndax nit mën naa wax lool wala mu def lool wala mu melowoo melowoo xam ne mën na koo tàbbal ci loolu it du ko yëg. Te lenn lu ci nekk alxuraan joxe na ci ay bind yu leer naññi, wane ne kat lii bu ko nit defee mi ngi ci kuréel bii, lii bu ko nit waxee mi ngi ci kuréel bii, melo yi bu ko nit melowoo mi ngi ci kuréel bii. Yooyu nag ñu toll ci jamono joo xam ne am na ci yu ñu war a citer, leeral ko ba nit ñi xam ko, ba xam ne kat lii lu lislaam ñaawlu la, lii lu wuuteeg lislaam la, ñu mën a xam yooye wattandiku ko. Yooye moom la ñuy bàyyee Sëriñ Moustapha Diop Al-Kokki yi mu dikkal ñu ci, muy ay tënk yu ama am solo. Xam naa xaw nañoo guddal ci tamhid bi ñu ko doon defal, waaye dañ ko doon ubbal rek ngir betteeg yëf yi nag. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lii nga xam ne mi ngi koy waaj a indi ci ak leeral, mu defal ñu ci ak dégg ku topp, ñu bàyyi ko xel bu baax nag te fas ko yéene jariñoo, ndax xam-xam bu leer nañ ñi lay doon boo xam ne boo demee ci alxuraan da nga ko ci fekk, boo demee ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu da nga ko ci fekk. Kon Sëriñ Moustapha, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab liya warsuqni bi kunil aana dayqi azil aajilan bil bishri ma'a madadin hatta uqiima li diinillahi arkaana Yassiru juu'i li Tuuba waxmini waqini adal wara waltatib li sama iskaana laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin liyarud man shirkuhu bana ajib wa salli bi taslimin ala sanadi Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa kon ñu sof nuyoo bi ci Seexoon Xunaa ni mu ko sofe rek noonu ni mu ko waxee. Xam naa tëmhiidam bi moom am na solo lool, ndax danañu dimbale ci ndax leeral na kon pas-pasub jaahiliya ak lépp. Jaahiliya ne mooy la nag lépp kon leer na, te loolu mooy tax ba lii ñëw mën a leer, ndax jaahili li islaam la ñu waxoon, islaam ak réerug 300 wala 3000 ci maanaam ci taarixub nasaraan yi, ak nag 1400 ak lu ñeent fukk sum naa ak 38 yi nga xamante ne kon mooy kon 1500 wala fukki seekal yi ak juróom ci gàddaay gi. Xam naa waxtaan wi ni ko suñu soxna junjee ci xat geeg nangam ji, waaye incha allah taala sëñ Fallou Ndiaye dana ñëw. Xanaa kon moom it mi ngi préparé noo xamante ne commentaire ci yëf yi. Balaa loolu kon nag sëñ Mouhamad Jigal mi nga xamante ne moom la ñuy tudde bis bi, bokkoon ca mag ña, daanañ dégg ab taarixam. Xam naa ñoom it nag sëñ bi balaa téere bi génn, nuñ gën a mën a jaatale ñoom it seen waraxa bi dana baax lool, ndax ñëpp soxla nañ ko koo xam. Kon siècle bi ñu nekk muy siècle fukkeel bi ak juróom ci gàddaay gi, siècle la boo xamante ne mel na ne sallallahu alayhi wa sallam lam fi dindi woon, dijjati woon ci ay ëkk dafa jebbiwaat. Sëñ Tuubaa sax moom it dikkoon na te Masalik doon jéem a dijji ëkk ya, waaye ëkk ya yëpp daa mel ne jebbiwaat na. Loola moom kon lu ama am solo la, loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite diine ji ngànk ko. Yaakaar naa ci la may tàmbalee mooy wëhën doye di nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu ko ne leen ko bàyyi xel, ndax Alxuraan nañu waxoon ne wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Ay waaye rek waaye bu leen doyee di, bu leen jàq, yéenay kawe gaa yi, waaye nag su ngeen doonee ay mu'minin dëgg, ay way gëm. Way gëm nag sëñ Soxna leeral na ko, way gëm moom yaakaar naa bëreetut, gëm Yàlla bëreetut moom, gëm àdduna kay bari. Waxen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne mooy bëgg dund ragal dee. Loolu moom ndax nee na kat su doyee di googu amee, nee na day ma ngeen a dox ba mujj xeet yëpp yi leen jiitu tuwoon, diine yi nga xam ne jiitu tuwoon nañ leen, këpp ci seen kaw ni nga xamante ne ni la ay sang lañ wala ay mbëgg sukar di këppoo ci kaw ndab loo xamante ne dafa defoon aw ñam. Loola kon lu am solo la. Yaakaar naa ku déglu ci xabaar yi da nga dégg Syrie seen coow lu metti li, xeex bu metti ba Yaman. Ku ne xam ne Syrie foofu lu mat a leeral la. Bacharul Asad ab shérif la, shérif na naar yi bu ñu ko dee wax dañ naan ab alawi la. Lu tax alawi? Koo xam ne sëtub yonent bi alayhi salaatu salaam nga, waaye xam nañ ne bu ñu tuddee ne sëtub yonent bi la, xooli jullit yi ñëpp danañ jóg ñooy déet sëtub Ali la. Loolu sew sew la bu am solo boo xamante ne naar yi ñu ngi koy véhiculer ci nit ñi ci média bi, di wane ne kat maanaam sax docteur ci Xaradaay bi sax li muy jàmbaare jàmbaare daanu na fa lool ab jël bu metti, àgg na ci baan Bachar Assad sax day moom nekkul ab jullit, gëmut Yàlla, te lépp kat politique rek la. Loolu kon it nun ñi nga xamante ne nun suñu yoon nekkul ci loola, nun duñu naar, faruñu ñoo kenn, waaye ki kañ faral mooy yonent bi ci jaay seetu wasalaam. Loolu leer gi ceeman googee nga xamante ne surafaaye ñoo fa nekk. Gis nga wahabi nañ leen di xeexe leen ci turu diine, te kat politique dong la. Ñoom ay surafa lañ yu mag yoo xamante ne ña nga fa, ña ngay màbb seen barab yaak lépp. Loola kon moom bëgg àdduna gi dund, bëgg a dund gi nag moom yaatu na lool.
Sunu borom xam-xam yi réew mi sax fi ñu toll ñoom it bëgg a dund joone na leen ci ñoom it mënuñoo wax dëgg. Nga xamante ne kon moom bëgg a dund moom fépp la ne, maanaam léegi ak ragal dee, ndax dund moom ku ko bëgg rek da ngaa ragal dee. Te ku gëmul Yàlla dëgg dëgg dëgg, nga xamante ne jàpp nga ne Yàlla dajeeg moom moo gën ci yow, kon day kon yow da nga ko jihaaral. Jihaar ji nag mooy da nga ko woteel. Ki nii ujaahidu bil ulumi ci bi tuqaa. Sëñ Tuubaa nee na moom man de maa ngi jihaare ci xam-xam ak ragal Yàlla. Kon léegi nun borom xam-xam yi ñoom it kon bu ñu amoon foofu day baax lool. Nga xamante ne bu ñu yoru dara it muñ, nga xamante ne sun borom la fa sun borom moo gën li fi loxoy nit ñi. Loola kon doyee di googu nga xamante ne ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, indi na ci ñun ay jikko yu bon a bon yu baree bari. Bokk na ci lëm indi ci nuñ pas-pas bu yàqu, pas-pasu maanaam léegi xeet wi mbooloo mi ëpp seen pas-pas moom yàqu na, maanaam kenn xamatul dëgg dëgg la Yonent bi ci salaatu wasalaam ci waxoon. Wéetal Yàlla nag daa for lool. Yàlla mag ñi dañoo wax ne Yàlla akub sëriñ ak jëkkër dañoo fiir. Yàlla ab sëriñ ak jëkkër dañoo fiir. Maanaam sa jëkkër moom maanaam lu mu la bëgg bëgg bu génnoon ci mbedd ba dégg la nga naan ah góor a njaay sangam de moom moo ma gënal sama jëkkër ji, incha allah seen diggante yàqu moom. Waaw, rawatina nag Yàlla mi nga xam ne moom dalaa bind man la lépp, kenn fekk ko ci yow, soo ne ko ak keneen rek noppi na ci yow. Daa waxoon ne moom mooy aghna shuraka, nee na loo ma booleel ma bàyyi ñi la ak moom. Loola kon moom pas-pas la boo xam ne moom lu mat di daas la, sellal ko, ndax kat képp koo xam ne da ngaa dugg ci bàmmeel tubaale woo pas-pas bu dëggu ba da ngay al ko. Loolu moom kon lu am solo la. Pas-pas yi yàqu na ñu baree bari dëgg Yàlla ba ci sunu murit gi nga xam ne kennal Sëñ Tuubaa lépp lu yàq pas-pas rek la, ndax léegi bokkutoon ci la mag ñi xamoon, mag ñi bëkk démb rek lañ fi jógee, xamuñu woon ay kennal Sëñ Tuubaa kennal kenn, ñoom kennal ki ñu xamoon mooy kennal Yàlla. Waaw, lu am solo, kennal Yàlla rek la ñu wax, waaye duñu wax ñoom kennal Sëñ Tuubaa kennal keneen. Loolu lu yàq pas-pas la. Waaye fi nga xam ne moo gën a yaatu, moo gën a yaatu mooy as-salafiyya mulhida, li ñu tuddee salafis yi nga xam ne wahabi yi muy wahabi yi ma tudd leen ñoom as-salafiyya mulhida. Am na lu xew fan yii lu am solo, lu am solo loo xam ne yaakaar naa ñi topp internet bi gis nañ ko. Koo xamante ne gisoo ko it man nga ko xool, hadmu bayti nabi fi Makka. Soo ko bindee ci internet bi ñu andil la kër Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wahabi yi dañ koo màbb, màbb ko de, nga xam ne kër ga dañ ko maanaam léegi dañoo gëstu ba gis ko, am na mihrab ba lépp nga fa, ak ni Xadija ba ak ni Yonent bi salaam ne fa ak jàkkam ja, ñu màbb ko ba noppi nag def fa ay toilette publique. Loolu suñu bëri na de. Bañ la laajee njiit la nga xam ne moo ko def, dane kat dañoo bañ rek sirkiyaat yi sirk gaa yi ma dem daal di ko siyaare. Waaw, ba bañ ko màbbee dañ ko defoon boog jàkka, dañ koo defoon boog maanaam ab bibliothèque wala école, waaye def ko ab toilette publique. Toilette yi ab douche lañ def ca kaw mihrab bu Yonent bi. Waaye keroog bi ñu koy wax, soo seetaanee YouTube bi, soo ko dee seetaan ci YouTube, waaye bi ñu ko laajee ne ko waaw, kon kat moom li yéen kon nu ngeen def kii ba kër ga dañ tekk daal di julli ci Yonent bi, mel ne tiit na daal ne kat ah dañ koo màbb, def nañ fa ab douche. Ndax léegi nee na sultaat diine yi ñoo ko wax, ñoo wax ne daal nañ ko def ndax bala koo nit ñee xanaa dem di ko siyaare. Loolu kon ñoom boo seetee lu réeréy la, ndax ku dem ci taarix rek fekk fa al umawiyin yi ni ñu bëggoon a fare ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Karbala ja leer na ni ñu bëggoon a faate maanaam étram bi yëpp te Yàlla dogalu ko. Loolu kon leer na. Kon wahabi yooyu kon ba tey kon ñoom it ña ngay xeex, ñoom kon ña ngay xeex. Loolu nag xam naa moom jullit ñi war nañ ko bàyyi xel lool. Wahabi yi ñu dansé lañ, ndax ñoom kat dañuy màbb civilisation. Waaw, ñoom moom civilisation lañu màbb. Ñoom xamuñu tataar yi ñëwoon Baxdaad benn lañ, maanaam xamuñu baax ak bon. Yaakaar naa ku seetaan seen jëf yi ci télé bi da nga xam ne ñoom maanaam mënuñoo nekk ay jullit yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon moom la. Am na sax salafiste yeneen yoo xamante ne jàmbaar la ñoom, Mutatarifa lañ sax de, waaye nag jàmbaar lañ, mooy ixwaan yi jàmbaar lañ. Ñoom it li tax ma tudde, lu tax ma andi leen foofu mooy ne ñoom it kat jàpp ne sama pas-pas doo nga baax, pas-pas ku dul man baaxut. Loolu kon ak jaahiliya la. Maanaam moom si Seexuna li mu andi woon ci tomb yooyu mu andi woon ci hadisu maanaam léegi Jibril ba noonu, koo xam nga ne, koo xam ne yaa ngi doxee noonu, kooku ab jullit nga. Imaam Xasaali ci la mu waxoon ci moytu di ne diw yéefar la, ndax boo ko waxee mooy da nga daganal deretam, daganal nga alalam ilax. Ak Sëñ Tuubaa la ma waxoon, falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah. Kuy wax laa ilaaha illallah ku ne rek nu man di mel, kooku moom alaa shaqaqta qalba ja ca ñu dem saxaabi ba doon rey waaja, nga xam ne xaylu dum di rey waaja, ci waaja ne laa ilaaha illallah, wala ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mu rey ko ba mu dikkee yent bi ne ko waaw, dangaa te ngaa xaroon xol ba ba xam. Kon bokk na ci maanaam léegi jaahiliya gi, ñàkk xam gi mooy loolu. Waaye nag ñu xamit ne kat jaahiliya gi bokk na ci li ko andi mooy tari, tari, tari gi nag nuñ murid gi moom it bari na fi lool. Tari dangay seet jàngkat tubaab boo xam ne xamut benn baatu arab luy firi ba noppi bëgg a interpréter Sëñ Tuubaa, mu ta nekk. Waaw, damay wax ne jàngkat tubaab moom, tubaab xam-xam la. Sëñ Soxna wax junj na ko, xam-xam la moom, waaye ku ko jàng képp day moom dañ lay jàngal Sëñ Tuubaa, waaye yow mënatoo koo jàngale, ndax yow la ngay wax lépp wax maanaam xelum keneen la, ka la koy firil am xelam la la jox, soo ko di firiwaat joxewaat sam xel, bu ñu doxee tuuti maanaam bàyyi texte ba nële di wax leneen. Kon moom bokk na ci kon léegi li tax jaahiliya gi noot mooy tari rek, tari, tari rek. Waaw, tari moom danaa koy bàyyilu xel lool. Tari moom amul njëriñ, moom amul njëriñ. Ah, xanaa la muy amee njëriñ de mooy ka lay wax doon ku dëggu, ku dëggu, ku sell, ku sell nag koo xam ne moom la may wax sax bay dama ko laajoon naa ko laaj mag ñi, mu ne ma déet, mu ne ma ahlu sikri yi jeex nañ, ndax ahlu sikri mooy koo xam ne day wax lam xam, bu jeexee mu noppi, te léegi nit ñi moom dañuy wax diw yi rek. Kon bokk na ca jikko yu yàqu yi, jikko yi moom yàqu na lool. Yaakaar naa xaw ma dañ ko waati, sëñ Modou Lo, seen kii bi nu mu tuddati, Safinatul Amaan. Xam naa ne war nañoo ñoo xool, man mi dugg man ci kaar yi, kaar yi man ci dugg, man maa xam man lii ne ci dëkk bi. Kaar yi seetlu naa ci ay nit giir sangam, giir yéen wax giir sangam, boo xam ne ñoom dañoo baaxoo duñ sol col gu baax, duñu yiwe. Giir goo xam ne du ma tudd tur wa, waaye ñoom dañoo aada woo duñ sol col gu baax, duñ yiwee. Kaar yi ñoo ci fees dell. Ah, man de saam soo fa jógee di ñëw fii, man suba gi dañ ci fees dell, xuma nag lu waral. Man dama sax man, ah, tiit naa sax, mbaa du ñoom dañ leen fee andi, joo leen fi. Ndax day, maanaam day, buñ fi nekkee tuuti tuuti day, ak seen melokaan woowa, danañ yàq lu bare bare bare. Col gu bon a bon lañ sol, ba noppi di wax lu bon ci kaar bi. Loolu moom sëñ Modou Lo ñoom kon ñoom ci war nañ ci caa liggéey. Gis am na col gu xew fa jamono jii, yaakaar naa 3 weer yi xanaa la wala 5 yi, mooy mbubb yi nga xam ne, tiise bi nga xam ne dafa nooy nepp di ñappaaral ci kaw nit ki. Jigéen ñi di ko sol léegi, ab robb la ñu sol, ab robb day mel ne yiw na, te bu solee robb bi jëmm jëpp moom lay melal. Loolu moom yaakaar naa maanaam sëñ Modou Lo ñoom war nañ caa jóg, ndax lu ñaaw la moom. Loolu yaakaar naa maanaam su ab tubaab ñëwoon fii ba gis ko dan na waar lool. Gis naa it lenn ci jumaa ji. Jumaa ji gis naa fi loo xam ne moom it lu ñàkk lu wóor di la, loo xam ne waa jumaa ji ñoom moom Moukhaddamatoul Khidma war nañ ko bàyyi xel. Sow jumaa ji am na fa nit koo xam ne gidd yi andi tubaab yi ñu visité ci jumaa ji, maanaam da leen di dugal ci ab kër sàngam, dañuy sol pantalon, sol lu gàtt ba dugg ca, ba ci wetu jumaa ji, kooka woo leen dugal leen ci ab kër, jox leen lu ñu woddoo. Am na de koo xam ne moom loolu lay liggéeyee. Kooku nag mat naa gëstu ba xam liggéeyam boobu ci lan la fa ndewu lan. Waaw, maanaam léegi tubaab bi am droit ñëw ba ci jumaa ji sol lu bon, Waa ji jël ko dugal ci, ndax man maa fekke, dama taxaw seen ay tubaab yu ñëw sol kii, ci ma arrêté guide bi ne ko kii li mu sol nag, waa ji doog na ma daal ne ma kat dañoo jaawale, waaye fii la daal dugal ci biir kër ga, ma taxaw ñu génn wodd. Loolu kon moom mu xam ne xet ma ñoom it war nañ caa kii, ndax loolu ak jaahiliya la. Jombul ñàkk ga tax ñàkk, xam naa kooku may xam naa ne moom ab donga la boo xam ne daa amul dara, mën naa am lañ ko coy jox jombul moo ko joo ci loola, waaye loola dëglu ormay Tuubaa du ormay foofa. Waaw, loolu ko ci kon moom it mat naa bàyyi xel lool. Maanaam ci dëkk beeg, ndax jullit ñi moom yaatu na, waaye ci noonu almisliyel jinsiya, maanaam nga xam ne góor jigéen am na fi de, am na ci sunu réew yëpp, am na ci sunu dëkk bii nga xamante ne loolu maa ngi koy seetlu ba ci école yi. Xam nga tubaab yi dañ ne léegi troisième sexe lañ wax, am na léegi mooy sexe X, koo xam ne X la, du góor du jigéen. Seetlu naa ci colu gone yi, gone yi seen dàll yi ñu sol, tubaab yi liggéey nañ pesuwaal ay carax yoo xam ne góor ak jigéen mën nañ ko sol. Lu mat a ba xel la. Gis naa ko man ci école yi, xale yi dara li ñu koy wax ne daganu de dàll woo xam ne góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol, ko kon léegi troisième sexe la, X la, kon X la. Waaw, loolu kon dana dugal ci noonu ak jigéene, te dañoo war a góore ñee jigéene, waaye tubaab yi ñi nga bëgg a du dool ci noonu ak jigéene. Loolu ko kon moom maanaam léegi ci léegi mat naa bàyyi xel, suñ moom Modou Lo ñoo koy def, comme ñu koy def, waaye war nañ ci xool di xool xale yu góor yi dàll yi ñu sol. Man nag man en tant que koo xam ne dañ lay laaj da ngaa war a wax ci diine, man lépp lay xool, lépp lay xool. Man damay observé di xool, waaw, dàll yi tey yeelu maa xool dàll yi tànki nit ñi tey, waaw, man loo man am naa jotam di xool tànk nit ñi ba xam lu ñu sol. Man na ko de, man na ko, waaw. Mas na maa taxaw fii ci garaasu Dakar bu njëkk bii, taxaw, jenn jigéen ma nga sol mbubb moo xam ne dafa gàtt, sër ba weex tàll, lam jiital tubéy jëm jiital xonq cur xonq, nga xam ne moom daa mel ne solul maanaam solul dara. Ma taxaw, ma xam ne su ma mel ne su moom daal taxaw loo na ma taxaw, ab 4x4 ñëw, ab 4x4 ñëw taxaw fi wetam, am ponkal wàcc ca, mu dugg ci biir ponkal mu yéeg. Ma ne ah, mbaa du kon kii moom dañ ko fay yónni woon ngir su ko sunu jigéen ñi gisee ne maa jàpp ne mën naa nekk, mën naa nekk de, lu ma nekk la, ndax 4x4 ba lu tax bi 4x4 bi taxawee ponk la wàcc mu yéeg koo ka yéegaat lu ko waral. Gis naa ci maanaam léegi ci wetu kër si soxna kër si Ndamata bés jumaa ji ma taxaw, ab ay tubaab yu jigéen ñëw fa wàcc ci oto bi, maanaam léegi gidd ba góor la, mu jël ab séer di woddu tubaab bi. Ma ne ah, mbaa suñ jigéen ñi buñ ko gisee duñu yaakaar ne lii moom dëgg la. Xam nga observation mën na ko de. Tubaab bi message yi muy lancé dafa yaatu te gaaw gaaw na lool de, ndax léegi maanaam léegi diw ba ci jumaa ji, diggante kër si Sëñ Marta ak jumaa ji, maanaam léegi góor di woddu jigéen, message la bu am solo de, bu am solo. Waaw, moom jàll na. Man maa ngi taxaw di xool ay jigéen gis nañ ko ñoom. Waaw, jàll na moom, jàll na loolu moom. Kilifa yi nag ñoom ñi ngi ci kër yi tëdd rek, waaw, waaye nag ah ma nga yàqu de moom. Loolu lu am solo la, ndax loolu diini la. Duggee naa saam di ñëw fii, ah maanaam benn booba tabaski la, ñu bëri ab dongab daara jéem jigéen laal ko, mu ne ko kii ma sori ma. Jigéen ñi ne ko ah, soo bañee jigéen laal la da ngay dugg taxi. Ma ne ah, xale bii di jéem a sange sangeeloo, bu dee dugg ci kaar yi léegi moom mu génn ci moom. Kaar yi moom lu am maanaam kaar yi danger la de, kaar yi moom danger la moom, danger dëgg la moom ñi. Waaye nag ki xam mooy kii dugg ci kaar yi comme man moom kaar yi ma ci dugg xam naa dëgg-dëgg danger bi li may yàq diine. Man danaa dugg ci kaar bi yor sama kurus bëgg a wérda, Sa jigéen léeg-léeg moom ma ne waaw man, ah, tema man kat lii ko kon tema bàyyi ba wàcc, waaye ah, ginnaaw li may wax day gudd, ah, kon nga pexe mu ci moom, pexe mu ci nga xam ne léegi yow condition yi ngay nekk yow da lay leer ne mënoo wedd yow. Te kat yaa ngi Tuubaa ni ko Ndakaaru de, maa jaahiliya googu, réer googu Tuubaa la de, Tuubaa la. Mbàkke sax bu dee moom sax moom mën naa tere Mbàkke, waaw, waaye Tuubaa la de, Tuubaa la. Loolu kon lu am solo la. Jaahiliya gi li gën a jege mooy loolu nga xamante ne moom yéeme na lool. Maanaam misile jinsi googu danaa ci andi lu ma xam lool, loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. Asihaq aada woon nañ ci suñ kër yi jigéen ñi di sangu di ànd ak seen moroomu jigéen, toog ci ëtt bi, soxna sa toog ci ëtt bi, ñaari xale yu jigéen jàppoo paan ndox yóbbu ca wana wa sangu. Mu leer ko ne, mu leer ko naññ ne ko ñaari jigéen ña nga ca wana wa génn di ree. Soxna si xam ne xel ñaari ñii ñoo doon sangu. Asihaq, sihaq ba aada la de, aada la joo xam ne ci noonu kilifa yi war nañ koo xam ba tere ko. Jigéen ak jigéen, jigéen ji bànneexoo ci moroomum jigéenam am na ci suñ kër yi. Waaw, loolu kon moom it lu mat a bàyyi xel la. Mi ngi dox loo xamante ne araam ji ëpp na moom. Xam naa ne moom sëriñ si buñ ko xamee jombul danañ ci wax dara. Am na aada ju ma gis moom it ju yaatu ci noonu, xam ne jaahi léegi, maanaam léegi képp koo xam ne da ngay muuru, doo julli ci waxtu, ndax sëriñ si xam nañ ko waay. Tisbaar 11 heures ngay julli, da nga koy jiital tisbaar, maanaam balaa waxtu wee jot, maa ñoom dañoo araamal ci ñoom ngay julli ci waxtu. Sëñ Ilimaan, ah, yaakaar naa yéen war ngeen ci wax xutba de. Maanaam jigéen ñi bu ñu muuroo jullituñ, jullituñ. Aada la joo xam ne aada la ju yàgg, aada africain la ju yàgg ci noonu, xaw ma lu ko andi. Loolu kon moom kilifa yi ñoom war nañ ci wax. Maanaam mag sëñ Fallu Njaay mi dem nañ daaru, yaakaar naa tey doon jaale ji kenn si seen soxna. Bañ demee wax naa ko soxna si, ah, mbaa yaa ngi julli ci waxtu? Fat na ko. Kon kilifa yi buñ dee jaale fenn war nañoo laaj soxna ne ko julli kat ci waxtu lañ koy def. Loolu kilifa yi war nañ ko wax. Waaw, loolu am na, yaatu na lool. Waaw, maanaam am na ci jaahi léegi lu am solo loo xam ne seetlu naa ko mooy bu baax a baax. Damay toog ci kër, jigéen ñi di waxtaan, dajaloo di waxtaan. Léegi man ma def pexe, ma dem ca war a wa xool ndox ma jeex, xam ne ndox mi jeex na, ndox néewtu fi. Ma ñëw toogaat di xool ba xam jigéen ñi bu ñu waxtaanee ba nga xam ne saf nañ saw ba mënatuñ koo muñ, kenn tëb daw dem ci coono wa. Bu demee génn, ma xam ne kon moom si wut, si wut de. Xam nga sëñ bi masuwul addayuusu laa yadxulul janna, mooy koo xam ne lay xew kër këram ci xamu ko. Jigéen ñi duñu siiw. Loolu te kat ku dul siiw doo julli, te ku dul julli moom yow mën ngaa dem sawara. Waaw, loolu kilifa yi war nañ koo bàyyi xel, ndax loolu ak jaahiliya la, maanaam réer gi gu metti gi, jigéen du siiw. Ah, waaye nag góor ñi ci lañ bokk de, góor ñi ñoom it duñ siiw. Maanaam sunu aada la, sunu aada de. Sunu mag ñu baax ñi dañ daa yor seen bidon bu ndaw ngir fu leen aajo dabee ñoo ñu mën a jëfandikoo loola. Noonu nag góor ñi duñ siiw. Am na nag foofu benn masala boo xam ne yéen fuqahaa yi laa koy laaj. Damaa xool gis ne kat kuy sol ci pantalon, pantalon ku koy sol, maanaam yow soo sukkee, soo copporale saw, soo jógee saw ma turwaat. Maanaam góor ni ko Yàlla bindee ab tiwo la, racole la. Racole bi saa bu sukkee saw, bu jógee ndox ma day wàccaat. Waaw, kon moom góor googu sol pantalon, kon moom dafa taxaw saw. Kon xanaa góor gi bu taxawul saw du mën a setlu. Loolu fuqahaa yi xam nga loolu, maanaam alxukmu ala shay far'un min tasawwurihi. Doo atte rek, da ngay xam li atte lu mu doon. Ma tibbi yan ni Yàlla bindee góor ab racole la. Racole bi nag léegi saa boo sukkee day lemu, racole bi lemu. Soo yaakaar ne saw mi jeex na, jeexul de, soo jógee day wàccaat.
Kon yéen kon kooku dafa war a taxaw saw wala su toogee saw de moom maanaam amul ab jàpp, julli ga baaxul. Loolu kon mën naa ba xel, ndax it taxaw di saw yaan baaxul, loolu moom aada képp la. Xam nga loolu moom du diine nag, du diine moom, du diine. Taxaw di saw dafa bon, kooku moom du diine, kooku moom aada képp la. Aada nag bokkut ak diine. Loolu lu kon mat naa ba xel loolu. Bokk na ci ca nifaq al ijtimaa yi ji am ci sun biir noonu, nga xamante ne nun kat maanaam ñëpp ci noonu, jàngkat bi sax bu dee gëm na si Sëñ Tuubaa, mën naa am sax gëmu ko. Waaw, mën naa am gëmu ko de, dafa am intérêt ci gëm ko. Sëñ bi sant Mbàkke bu dee gëm na Sëñ Tuubaa, mën naa am sax gëmu ko, dafa am intérêt ci gëm ko. Waaye ñi nga xam ne xamul dara moom, maa ne fële moom di andi ay dërëm moom di rang sëñ bi, kooka gëm Sëñ Tuubaa. Borom dërëm yi rang sëñ bi di ko siyaare, kooka moom moo gëm Sëñ Tuubaa. Waaye sëñ beeg ak borom xam bi ñëpp mën naa am gëmuñu sax dara. Loolu nifaaq la, nifaaq la de bu rëy. Te nifaaq nag li muy rëy mooy soo dee al ko. Noonu ñu ngi dund waaye dañuy dee de, dañuy dee moom. Loolu moom loolu leer na moom. Bari na koo xamoon fii nekkatu fi moom, dañuy dee. Kuy dee nag moom war ngaa seen lu wér gën a ja. Naafiq moom sawara jëm, sawara. Waaw, loolu moom kon war nañ cee bàyyi xel. Am na leneen loo xam ne ñu ngi cee jëm. Phénomène yi nga xam ne am na ab jigéen ju ñu seexal ak nangam ak yëpp di am, fu ñu jëm mooy ilhaad, weddi Yàlla. Xam nga lu ko waral? Tubaab yi dañoo muus, dañoo bëgg ci xamal nañu leen li nekk du dëgg, du dara. Ndax léegi jàngkatu tubaab bu xamul diine naka lay jiite mbooloo? Mënut a nekk. Kooku mënut a nekk moom. Soo ko nangoo mu ne est-ce que nangoo baax na, ñu dox tuuti mooy la léegi naa seexal jigéen joo xam ne jàngkatu tubaab la, xamul dara, muy wax ay conneries képp, ñu gëm ko. Mu ne waaw, kon nag yéen seen mag ña ak ñii benn lañ. Lu mat a maanaam kilifa yi dañoo waroon a am ay conseil technique yoo xam ne seen xam-xam da yaatu, seen culture yaatu. Su amoon dana baax lool, waaye xam naa kon waxtu kon mi ngi xocc. Kon maa ngi jégalu nag lu ci xat ak lu ci ñagas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Bokki julli, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte nag ci daje ku nu daje fii di fàttaliku kenn wala ñenn ci njabootu Sëriñ Tuuba, muy kenn koo xam ne ku ràññeeku la, ndax ràññeeku gi mi ngi ci bokk ci ñi jëkk ci Sëriñ Tuuba, nga xam ne taarix dafa dugal seeni tur, dugal ni ñu àndeek Sëriñ Tuuba, dugalit seen famille yi nga xam ne bu Sëriñ Tuuba doon ami bokk, kenn jiituwu leen ci mbokk ko Sëriñ Tuuba. Waaye liñ mbokk ko Sëriñ Tuuba te am solo nag, te gën a am solo, te gën a am lu wér lu wóor, mooy bëgg lu baax, fa lu baax di nekk nga di ko luñutu, di ko xeeñtu, ba dajee ku mel ne Cheikh Ahmadul Khadim, nga fab sa lépp sës ko ci moom, jibbal ko sa bopp, di ko déglu guddi, di ko déglu bëccëg, ndigalam yi yépp nag di sa itti yi foo mën a nekk. Sëñ mat jégal nag ci Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke sama turandoo, moom miinal sëñ mat jégal ci waxtaani guddi ak takkusaan ak saa yu féexee, mu xamal ma ne Saabixoona saabixoon ulaa'ika al muqarrabuun. Mbir moom mu baax ku la ci jiitu dafa am noonu la cee rawe. Mu baax mu ne rawaate na nag Seex Ahmadul Xadim. Waxtaanal na ma ci noo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp naa ko lool ci moom. Nettali waxtaan yi ma sëñ Abdou Lahad daan wax la mboolem famille Jigal bi dégg ci man ma di ko wax ci màggalu Tuubaa, ma mel ne ku ci géeju, ma mel ne ku jamononte ak ñoom, ma mel ne ku gëstu ci sëñ Mat Jigal. Waaye waxtaan woon nangoo ci ku baaxee ne Seex Abdou Lahad doy na document. Waaye as gor lu sëñ Abdou Lahad daan yéem ci moom ak njàmbaar ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak doyloo ko ci lépp. Tey yedd képp koo xam ne danga naan sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nag moom sëñ Mat Jigal li mu jàngale dox ca ak sa. Kon nag xam naa jéem a barkeelu la doonoon. Junj nag doy na. Sun borom dogal na gannaaw julli nañu rek. Maa ngi leen nuyu baax di sant di feddali kóllëre gi sama digg waa Njigal. Tey ñaan Yàlla lii ñu yàgg ko taxawee ci barke Serigne Touba. Lu am solo la nag, ndax fàttali ko inda zikri saalihiin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na tanzilu rahma. Kon nag barakallahu fiikum, jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen nuyu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel tamit ci jataay bu am solo bii nga xam ne daayiratu Xuratul Ayni baaxoo na di ko amal at mu jot ci weeru safar bii nga xam ne mooy lañ nekk, muy weeru Cheikhul Khadim. Di ndokkeel baax tamit njaboot gi nga xam ne ñoom lañ jagleel darajaale bis bi mag bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci tawfiq. Ginnaaw bi ñu santee tamit suñ mbokk mi nga xam ne moo doon def waxtaan wu am solo bi aju ci diggante al jaahiliya fil alfiyatu thalitha. Maanaam jaahiliya bu ñu ko waxee ne mooy lu dàqonte ak lislaam. Jaahiliya mooy lu dàqonte ak lislaam. Kon njàngaleem lislaam ni mu selle, li mu fi bàyyi ci ay jikko ak ay xiyam muy ay valeur, ni nga xam ne noonu la ko ak réer wala ak jaahiliya di ixtiraaxe, di ko ruur ci jamono bii ñu toll. Yaakaar na mbokk mi juñ na ci anam yu bare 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 yoo xam ne lu ci nekk rek doy na ak leeral. Waaye dañuy wax ni ixtiraaq te mooy ruur mi nga xam ne mi ngi am ci jamono bii ñu toll ci biir lislaam, ba tax na bépp wàccuwaay boo xam ne diine am na fa place, rawatina suñ digdéel bii ñu nekk muy Touba wala Murid gi, foo ko fi geesu làmb ko fi day leer nañ. Ca loolu duñ ne ab aw doxalin wu yees la, maanaam doxalin wu yàgg la wax ne mosu fee jóg, ndax diggante alxaq wal baatil seen ñaari jëbaxaati xetaal du fi jóg mukk ci kaw suuf. Day def ne kenn ku nekk rek lay sa wàll mooy xeexal sa front wala sa jëbha ngir mu taxaw. Jamono bii nga xam ne ci lañ toll nag, mel ne jaahiliya front dafa am doole, dafa am ay matuwaay yoo xam ne mi ngi koy liggéey te jeexit ji di feeñ ci anam bu nekk. Sëñ bi tudd na ci yu bari. Li ñu wax ni ginnaaw 11 septembre, politique bi nga xam ne jëloon nañ ko ci ixtiraax an nuzumu taalimiyati diiniya al islamiya, nga xam ne mboolem daara yi jàngukaayu lislaam yu mag yi ci adduna bi, demal Azhar ca Égypte wala demal sax Saoudi, fenn fu nekk yóbbu nañ fa programme bu mel noonu. Lañ bëgg mooy nañ fexe ba njàngaleem lislaam yi nañ ci dindi luy jeexital ci nit ñi xëyam dëgg-dëgg yi nga xam ne mooy tax nit ki lislaam mën koo jaral lu bari. Noonee mu feeñee ci biir njàngale mi rek dañ koy wax ba ci suñ digdigal bi am na fi. Digg bi nekk gis nañu njàngaleem lislaam yi li koy song di ko dëkk di ko te ëpp ko doole fuuf, waxtu wu nekk dañuy gis ne jeexit loolu mi ngi am. Ca buñ nattee rek diggante jamono siem la bi fi jógee ak léegi fii soppi changement yi am, buñ nattaatee changement yi bu doxaatee beneen diir diggante 20 ans ci kanam, soo baa yan jeexit lañ mën am. Ci misaal mu gàtt, dañuy wax ni mag ñi Jamonoy Xaadimu Rasuul bi nga xamee ni booba colonialiste yi nekk na fi lu ëpp 100 ans wala 200 ans, 200 at tubaab yi nekk na ci Sénégal teg fi seen loxo, waaye mosuñoo bàyyi benn jeexit ci jikko yi wala ci melokaan yi wala ci pas-pas yi. La ko waraloon mooy ñoom ñi ngi nekkoon ci diggante tefes gi, diggante Ndar ak Tëngéej ak Dakar baa yu ko jege wala taax yi. Mag ñi nañ xeexoon ñoom mooy dañoo gaaw daw dugg ci àll bi dese fa ak mbooloo mi. Dañuy wax Sénégal bi fii ñu wax ak yéen 71% de population Sénégal ñi ngi ci kaw gi. Foofee ñu defoon nag ay daara, sam fa ay daara dafa yar nit ña, moo doxoon seen diggante tubaab yi mën a def jeexit ci nit ñi. Ba tax na keroog bi ñu proposé Sëriñ Tuubaa ni ko nañu indi daara yi franco bi fii ci Njaaréem ngir ñu jàngal nit ñi loo xam ne bu ëllëgee danañ mën yor seen réew. Loolu ko tubaab yi laajte, waaye ñun fekkoon nañu yor am réew avant ñu fiy ñëw. Demoon nañ ba am ay empire, empire de Ghana, empire de Mali, empire de Songhai, te ñoom ba léegi agguñ foofa. Kon loolu ay awlay la woon. Tontu ba Sëñ Xaadim joxoon te mel ne ba léegi ñun doxuñ jëm ci, ndax bu ci doxuñ jëm dañu wees fi ñu toll. Indi leen daara yi suñuy kër, ñu jox leen suñuy njaboot, ngeen def seeni araf, ñu def suñuy jikko. Loolee nga xam ne doxuñ ci ba léegi nag, fi ne am na lu ko wuutu. Li ko wuutu mooy maanaam bëkk démb maa ngi dem ci kaw gi ci fële ci Jolof, waaye li ma seetlu mooy dëkk àll lu mu ruqe ruqe ruqe, soo demee la nga fay fekk mooy jàngukaayu tubaab. Jàngukaayu tubaab bi maa ngi nekk ala anqaadi al madaris qur'ani wal islamiyya. Na mag ja defoon dem ca àll ba téye fa njaboot ga yor ay daara, dañoo fexe daa mel ne dañoo wëlbati yat wa ñoom, fexe ba mag ñi ñëw ci taax yi, ñoom ñu daw wut leen ci àll ba. Loolu bu ci doxee 20 ans ci kanam, ban changement lay am? Loolu leer na ci dëkk bi nekk muy Touba gi ñu wax sànq. Touba ak li ko wër lépp dañ ko encercler ci ay jànguwaay yoo xam ne jàngalewul islam, jàngalewul xeyam islam yi. Te biir muqaabil amuñ yeneen jànguwaay yoo xam ne daawoon nañ leen, taxaw nañ bañ mën a jàllale message yooyu. Soobaa la ci jub nag day feeñ ci sulukiyaat yi, feeñ ci axlaaq yi, feeñ ci lépp. Ci loolu ñu ngi koy dund. Lii sëñ bi di wax lu leer naññ la. Doxal ci mbedd yi léegi rek, góor ñi, xale yu góor yi, parce que solatuñ ay yére, ay caaxal yu bon lañu sol yoo xam ne wala yaasu billah, te kenn nga wut jëm ci. Ay tubéy yoo xam ne nga sol muy ruggeeku, góor gu mën a takk tubéy te kenn waxu ci. Yooyu day bàyyi ay jeexi wala yaasu billah yoo xam ne fa mu jëm ak nit ñi musiba lay doon. La ca dolli ko mooy dañuy faral di wax ni lii nga xam ne acte Yàlla moom lay màggal Tuubaa gi ñu dëgmal, ñun liñ ci am ci déggin mooy lañ miinoon mooy nit ku Yàlla wala nitu histoire su daan xeex, su demee ba gañe lay doog a jël bis ba mu gañe def ko muy bisu feet wala bisu ndamu. Kon lan lañ mën a dégg Sëñ Tuubaa bis bi mu génn di xeexi mu jàppee bis boobu bisu victoire moom? Kon ñun lañ ci dégg mooy kon al maaraka mustamira, xeex bu du jeex. Bis bu ñu wéeree suñu ngànnaay nag ñun ci loolu la ñuy doxal, yaasu billah, la fa ko yaamaa gëmoon mooy dikk nihaayatu taarix, te su boobaa nag mooy bidaayatu taarix ci wal yaasu billah. Loolu mooy li xam ne moom la ñuy dund. Kon ixtiraax bi bawul benn côté, xiyam yi, axlaax yi, sulukiyaat yi, ba ca suñu nit ñi sax, suñu xale yi li ñu wax sànq nii mu amee ci loolu, ay doomi jullit ñi fi di tumuraanke, ay doomi jullit ñi fi jël di leen jaay di leen yóbbu ci yeneen pays, ay doomi jullit ñi fi jël di soppi seeni diina ci kenn nga wuci, comme niñ noppee ci fi xew yëpp nag. Ci loolu lu ñu dund la kër Maam Jaara gi ñor ci Touba, muy orphelinat bi, xale yi nga xam ne seen yaay day faatu ba kër Maam Jaara amagul, amul fenn fu leen yóbbu ci may kër sœur yi wala SOS képp ñu ne fi yoroon, kenn yorul fi woon. Loola lan moo ko gën a nekk xatar la, moo ko nekk danger. Dañu sax mag wala yaasu billah, mag bu dee bàyyi lislaam sax la muy diis diis, xale bu ndaw bi nga xam ne daxiya la, moom victime la, bàyyam dafa faatu rek wala yaayam dafa génn àdduna, ñu jébbal ko ñeneen, ñooñu yar ko, def ko, nàmpal ko ci diine, kooku jeneen diine, kooku su génnee lislaam bu baax tooñ gu metti la goo xam ne bu ëllëgee yaakaar naa ñun bu ñu Sëñ Tuubaa laajee fu ngeen nekkoon ba Ahmadou Bamba nekk David, kon baaxuma la mu luy tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel te di leen balwaq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare yi kilifa barab bi ñu nekk muy as Cheikh Ahmadou Mbacké, yal na ko fi Yàlla yàggal lool te may ko ak wér, ak mbooleem njabootuk Cheikh Souhaïbou gi. Di nuyu bu baax a baax tey siyaare sunu kilifa gi teew ci jataay bi muy as Cheikh Abdou Samad Mbacké, moom it Yàlla na ko Yàlla dolli ak wér te guddal aw fanam, yàggal ab taxawaayam ci kër gi ak ci yoon wi. Di nuyu itam sunu bokk yu baax yi ñu fu fekk yépp. Di nuyu tey siyaare daayira Xurratul Ayni bi nga xam ne ñooñu may occasion bu rëy bi nga xam ne bu am solo la, boo xam ne benn la ci jataay yi nga xam ne danañ fi jàngate mbirum sëriñ bi ak aw doxinam, te muy loo xam ne lu jamono laaj la, du lu am solo loo xam ne lu mat a bari la. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax ci seen taxawaay bu rafet ci loolu, di leen sant itam ci yaatal gi nu ñu ci yaatal ba nu man cee tàbbi.
Di leen nuyu nag te di leen siyaare ci turu Sëriñ Daam Jigal mii nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Mat Jigal. Sëriñ Daam Jigal mooy doomi Sëriñ Xaadim Jigal mi nga xam ne mooy taawub Sëriñ Mat Jigal. Moom mooy xalifab Sëriñ Mouhamadou Jigal, wuutu fi way juram wa Sëriñ Mahmoud Jigal mi nga xam ne mi ngi làqu ci lu toll ci at, nekkoon fee ca Taïf. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Daam moom. Sëriñ Daam nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen nuyoole itam ak njaboot gu baax gi nga xam ne ñoo ko gunge, mu ànd ak ñoom ñëw ci jataay bi. Muy jiital nag ci ñooñu di sant bu baax a baax a baax Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne kenn la ci kër Sëñ Mat Jigal, ndax noonu mu ko waxee, bokk la ci nun, waaye itam wëllëre la ci nun woo xam ne ba jokkoo bi amee ci diggante bi ba léegi, lépp lu njabootu Sëñ Mouhamadou Jigal di yëngu rek, Sëriñ Abdou Lahad ànd na ko ak ñoom. Ba tax na kon noo ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak ànd gi ak sagal gi lépp, noo ngi ko ci nuyu di ko ci sant. Sëriñ Daam nee na itam mi ngi nuyu njabootuk soxna Maam Asta Buso, muy Sëriñ Abdou Lahad Buso, Cheikh Abdoul Khadir Buso, Sëriñ Moustapha Buso ak Sëriñ Sidi Buso, di njabootuk Baye Sëriñ Buso moom Sëriñ Mbàkke Kanni, te seen way jur wu jigéen di soxna Maam Asta Buso, di sët ci Sëriñ Mouhamadou Jigal. Ñoom it ñu bokk ci njaboot gi, ànd ci mbooloo mi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare, mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Sëriñ bi nee na itam mi ngi nuyu tey sant bu baax a baax seex yi nga xam ne ñoom la bokkal Daaru Xuddus, muy seex yi aju ci kër Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed, te ñu ànd ak moom tey teew fi ci njiital Sëriñ Cheikh Dia ak mboolem seex yi nga xam ne ñoom la àndal ñu ñëw gunge ko ci jataay bi. Nee na mi ngi leen di nuyu te di leen sant, gis na taxawaay bi, mi ngi ñaan sunu Borom fay leen te yàggal seenu taxawaay. Nee na itam mi ngi nuyu njaboot gi nga xam ne ñooy doomi boppam yi ak bokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ñëw ànd ak moom ci jataay bi. Ngir bañ a guddal, dañuy dugg rek ci ak yaatal tuuti ci jëmm ji nga xam ne tey moom la ñu tudde bis bi. Defe naa lu ëpp ci yaatal gi, kayit yi ñu joxe, ku ko xool rek da nga ci mën a amu gindiku. Kon li ñu ci yokk rek mooy dollee xam ne tuuti ci jëmm jooju, ndax Sëriñ Mouhamadou Jigal ku am tawféex la ci Sëriñ Touba. Ndax li tax loolu mooy moom way juram mooy Sëriñ Manjibu Jigal. Sëriñ Manjibu Jigal lañu ko doon wax, Sëriñ Touba moo ko tudde Sëriñ Mouhamadul Mujibu. Ak soxna Fat Silla mi nga xam ne doy na ci xamle rek ñu wax ne jigéen la ci Sëñ Moustapha Silla moom ñaxal. Kon muy mbokkum ëtt bi ñu teew, muy mbokkum Sëriñ Souhaïbou, di mbokkum Cheikh Abdou Lahad, di mbokkum waa kër Sëriñ Touba ñëpp. Li tax ma ne ku am tawfeex la ci Sëriñ Touba nag mooy Sëriñ Mouhamadou Mujibu moomu mag la woon moo xam ne ci at mi ngi méngoo woon ak Momar Anta Saly. Doonoon nit ku wëllëre ak moom, daan jaxasoo ak moom bu baax. Wax nañ ne benn bis la dem kër Tayba, kër Sëriñ Mandumbe Mar Sill, fa la tase ak Momar Anta Saly, mu ñëwoon fa ànd ak Sëriñ Touba. Ba mu fa ñëwee nag, ñu bokk fa nekk ab diir. Ci biir jaxasoo boobu mu jaxasoo ak ñoom, ci la gis sëriñ bi, gis ci moom loo xam ne sun Borom mi nga xam ne mooy gindi ku ko sopp, mooy leeralit lu ko soob ci nit, daa di am lu mu def ci moom, mu daa di am lu mu yëg ci diggam ak Sëriñ Touba. Tax waaju ko ca jataay ba rek, laata ñu fay jóge la sàkku ci Sëriñ Mor Anta Sali ngir ne ko daa bëgg a waxtaan ak sëriñ bi. Ba mu ko ci mayee ndigal la dem fekk Sëriñ Touba fa mu ne, nu yóg moom, daal ne ko: "Dey dama lay jox sama bopp, ndax man de mag laa, waaye xam naa ne am na lu suñ Borom def ci yow, ba tax na ci fii ma toog day laa lay dénk sama bopp ak sama njaboot, te di la ñaanit nga xam ne ëllëg bu ñu takkee samay tànk yool ma ci bàmmeel, yaakaaruma fa ku dul yow." Wax loolu Sëriñ Touba.
Ba mu fa jógee itam ñibbi, moom mi ngi dëkkoon fu ñuy wax Njigal Dakar. Njigal Dakar mi ngi nekk ci Ndindi, wetu Ndindi, ci tund Mbakol woowu. Ñi miin Mbakol xam nañ ko. Ba mu ñibbee, dañoo wax ne dafa daal di jëmbat tokkoorum ñam bi. Ba mu jëmbatee tokkoorum ñam bi, la mu ci jublu woon mooy kàddu yooyu mu jokkalanteeg sëriñ bi, mu fas yéene caa dox te fas yéene koo dëggal. Tokkoor boobee Sëriñ Tuubaa la ko bayal. Wax nañ ne da ko daan bay ba mu ñor, saa bu ñoree da koy dagg, sëf ko, boole ko diwug ñor, yët ko Sëriñ Tuubaa fa mu nekkoon ca barab bi mu doon sàkkoo xam-xam. Noonu ñu ko xamee. Noona la sax ak Sëriñ Tuubaa, ànd ak moom ba jamono yi nga xam ne sëriñ bi dem na ba yooya weesu, muy foofu mu nekkoon ci njàng meeg yu ñu demee, ba sëriñ bi ñëw Daarul Mannaan, ba ci bi mu àndeek Maam Thierno di ci téereb naar boobu nga xam ne sëriñ bi da ko doon fàggu. Bi muy wër sax ñëw na ba pencum njigal moomu, fekk fa sëriñ ma njibu jigal, ba sëriñ bi jox ko àddiya ja nga xam ne moom la amoon, ndax booba jamono lu naqari la. Waaye lam fekk ca kër ga muy alal, da koo jël jébbal ko Sëriñ Touba, jox ko Sëriñ Touba. Ñu ngi gisee sëñ Moussa ko di ko nettali ci wolofalam boobu. Kon loolu di firndeel diggam ak jox gu mu joxoon boppam Sëriñ Touba. Yàlla def itam mu doonoon mag. Bi muy wàcc liggéey booba, Sëriñ Touba mi ngi Daarul Mannaan, waaye jébbal gi mu ko jébbaloon boromam leer na ci kayit bi sax. Am na dénkaane yoo xam ne Sëriñ Touba jot na koo bind jox ko ko. Mi ngi tàmbalee ci yaa ayyuhal muridu kun muttabi'a sunnata xayral xalqi la tabtadia, ba ni mu yeggee. Kon bi sëriñ bi nekkee Daarul Mannaan, ci la ko sun borom moom ci la wàcc liggéey. Wax nañ ne keroog bi mu wàccee liggéey, mag ñi nga xam ne ñoo jóge woon njigal ñëw di ko yëgal si sëriñ bi, bi ñu ñëwee bay jumdu la ñu tase ak Maam Thierno. Fekk Sëriñ Touba moo woo Maam Thierno ne ko: dama bëgg nga dem njigal taxawul ma sama taalib boobee ñuy wax ma njibu jigal. Bi ñuy jub ndula lañ tase ak Maam Thierno. Bi ñu nuyoog moom di ko laaj yoon weeg yu ñu demee, ci lañ ko xam. Bi mu waxtaanee ak ñoom ne leen: man de ca loolee ngeen di waxi ca laa jëm, ndax sëriñ bi moo ma yebal ngir ba taxawu ji ko. Te ñoom booba ci saayir egseeguñ ci sëriñ bi. Ba Yàlla defee itam ñu dem njigal di taxawu sëñ ma njibu moomu, mbirum Sëriñ Touba feeñaan na fa, ndax wax nañ ne barab bañ ko doon denc, fañ ko doon dencee, dafa taw lu demee ni taw yul, taw boo xam ne day mel ni lu sedd lool di wàcc. Taw boobee daf caa def ndox moo xam ne dafa walangaan ba ci biir barab bi. La cay firnde mooy ndox moomee mag ña dañ caa tàng ba fi mu ne nii. Dëkk bi nga xam ne moom la sëriñ ma jigal mujj sanc, muy Daarul Muhin, boo fa demee am na fa barab boo xam ne ña ngi fa fàggu def fa ndox ma moo xam ne ba tey jii njaboot gi dañ koy barkeeloo. Képp ku soxla barkeelu wala nga soxla looy jàmbat ci sa bopp rek, ndox mooma ndoxum saafara la moo xam ne keroog lañ ko duyoon. Te loolu lépp diggante sëñ Madibu ak kiimaanuk Sëriñ Touba rek moo ko waral. Kon mu am tawfeex jooju Sëriñ Touba, moom sëñ Madibu moomu nag mooy way juru Sëriñ Mouhamadou Jigal. Loolu nag moo tax ginnaaw moom mag la woon moo xam ne lu bëri ci ay atam wéyoon na, mu jël taawam bi nga xam ne mooy Sëriñ Mouhamadou Jigal jébbal ko Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Mat Jigal moom moo ñëw taxawal ko ca kër ga taxawaayu doon dongo boo xam ne moo laxasaayu di liggéeyal Sëriñ Touba ci niñ ko mën a waxe. Sëriñ Mouhamadou Jigal moomu itam diggam ak Sëriñ Touba, cofeel googu amoon ci diggante Sëriñ Mandibu ak sëriñ bi feeñ na ca, ndax bëri na lool ay diggante yoo xam ne sëriñ bi jaar na ca ak moom, ak ay wax yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ci seen diggante. Ñu ngi may nettali ne sëñ Mbàkke mi moo may nettali ne sëñ Abdou Samad Silla mi nettali na ko ne ko baayam wax na ko ne ko Sëriñ Touba ko wax ne ko ma jigal de mook Ibrahima Fall ndàbb gi nekk ci man moo leen xëy. Kon loolu di ay mbir yoo xam ne yu am ci diggam ak Sëriñ Touba la. Mu jox ko léppam nag di ko liggéeyal, doon jàmbaar joo xam ne lépp lu mu sa xam ne bëgguk sëriñ bee rek dàkk na ko. Doon koo xam ne ku nangu woon a tarbiyewu la, ndax ci jamono jooju suñ borom da koo defaloon taw féexi, mboolem ay bokkam ñépp dañoo ñëwoon ànd ak moom. Bi sëriñ bi dem ci géej gi, Sëriñ Mandumbe Mbàkke la ko booleel, mu dem Kër Magay Ndaw. Bi mu demee Kër Magay Ndaw nag, li sëriñ bi ne ci yoonu géej gi mi ngi Kër Magay Ndaw. Bi sëriñ bi ñibbisee nag, ci la ko sëñ Mandumbe ñaanal, Daal di koy yewi, mu jóge fa nag ngir war a dellusiwaat ànd ak sëñ Mandumbe dellusiwaat ci sëñ bi. Keroog ba mu jógee foofa ci la ko taalibeem yi njëkk a jébbalu ci moom, foofa la ñu àndeek moom, mooy bi ko sëñ Mandumbe delloosee ci sëriñ bi ba sëriñ bi ñaanal ko mu war a dellu jigal Dakar. Ñooñu ràññee nañ ci ku ñuy wax sëriñ Moodu Gajaga, doomi ndeyam la woon, ak fukki rakkam ak benn la àndaloon ak booba. Ràññee woon nañ ci ku ñuy wax sëriñ Daouda Njaga Dégén Jóob ak sëriñ Ibra Jóob ak ñeneen ñoo xam ne ay taalibe la ñu mag yoo xam ne keroo lañ jébbalu ànd ak sëriñ ma jigal, mu ñibbeek ñoom nag njigal Dakar. Ba mu ñibbee foofa nag la tàmbalee di taxawal ay daara, tàmbalee liggéey ni ñu ko xamee ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Touba. Foofa itam fa la nekk ba liggéey bi yaatu, mu xam ne suuf sa ginnaaw suuf la soo xam ne ci ay waajuram la jóge woon, te dafa am ñu mu ko bokkal. Bi mu demee ba mbir mi Sëriñ Touba feeñ ci ak ndimbalam, ci la xam ne suuf si xat na, mu daal di génn nag ni ko mag ñëpp defee, dem wuti suuf, ñu dogal ko fu ñuy wax Daarul Muhin, muy fu ñuy wax njigal sigi jàcc, mi ngi ci boori Ndindi moom itam féete ak Njaareem. Foofu nag fa lañ ko dogale suuf soo xam ne fa la nekkoon di liggéeyal Sëriñ Touba. Foofa itam liggéey na fa liggéey yoo xam ne bokk na ci yi ci gën a ràññeeku mooy 40 sàq ñeent yi nga xam ne jébbal na ko Sëriñ Touba ci Njaareem, te foofee la ko bayee. Sàqum ñeent defe naa mag ñi xam nañ ko, waaye ñi ko xamul mooy da ngay samp ak buum taxaw, wala da ngay samp bant taxaw ci bant bi, natt sa ñeenti tànk fa mu yem nga takk buum ci bant bi, teg fa aw sagar, rëdd ko mu wër, ñu ràbb ko am sàq. Buñ ko rëddee ba mu wër ba egsi fi mu taxawoon, daayira boobu kutumbal boobu moom la ñuy tudde sàqum ñeent. Ñu ràbb ko nag ba nga xam ne nit dana mën a dugg ca peelu ci biir, ñu bojj ko ak dugub, nga xam ne dañ koy bojj di ko noote ba mu fees dell ak dugub, nga xam ne loolu tey bu ñu ko doon xayma ay ton lay doon. Te jamono jooju ku ne xam na ni niñ doon liggéeyee mooy liggéeyub loxo, ay gopp ak yu demee noonu rek lañ doon liggéeyee. At moomu nag bay na ci lu tolloo ak 40 sàq ak ñeent, jébbal ko Sëriñ Touba ci Njaareem. Bi sëriñ bi nekkee gànnaar itam sëfe na fi 12 giléem yoo xam ne xisa ba ñu bari dégg nañ ko, sëf na ko boole kook ay ndaw yónni leen ñu dem gànnaar yët ko Sëriñ Touba ca fa mu nekkoon ci gànnaar. Bi Sëriñ Touba laajee soldaar yooyu nga xam ne ñoo doon dem itam ca guerre ba, yebal na ci 43 nit yoo xam ne Sëriñ Oway su jigal mënees na ko ci tudd ak ay rakkam ñu demee ni Sëriñ Modou Matar Dieng, ñoo xam ne ñoom ñëpp yebaloon na leen ñu dem ca guerre boobu. Boole ko ak at mu nekk daana dem ngaay di fa jënd juróom-ñaari gaal yoo xam ne da ko daan jënd di dàkk loo xam ne lu ñuy soxlawoo ci kër gi la, lu sëriñ bi soxlawoo ci kër gi, lu demee ni ay daa ak yu demee noonu, moom la daan jënd di ko def ci ay gaal ba mu mat juróom-ñaari gaal, at mu ne mu sëf ko indil ko Sëriñ Touba. Ku ñuy wax Sëriñ Dame Diop doonoon commerçant bu nekkoon ci ngaay, wax nañ ne moo ko daan toppatool gaal yooyu su mu daan dem ci moom la ko daan jënde, moo ko daan toppatoo. Nga xam ne saa bu at bu ñu ko indee rek daal di fay tegaat yeneen di jënd di ca def ba ba muy fees ñu del jëlaat ko yëtaat Sëriñ Touba. Kon ci noonu la ànde woon ak sëriñ bi, doon koo xam ne léppam Sëriñ Touba la ko jébbaloon, doon it jàmbaar joo xam ne wax nañ ne jumaay njaareem ji bi ñu ko wootee Sëriñ Issa nee na xamut ku ci man sëriñ ma jigal, ndax dañ ko doon bindu, waaye moom ca ña ca ëppoon luñ ca bindu ca la bokkoon. Te doy na firnde ci loolu bi nga xamee ne Sëriñ Touba làqu na, booba amoon na kër goo xam ne mi ngi ko joxe woon ci, amoon na kër goo xam ne Sëriñ Touba moo ko joxoon ci njaareem, mu tolloo ak kër Sëñ Mor Mbay Siise gi, féete ko penku féete ko sowu. Kër googu sëñ Mat Jigal lañ ko joxoon, ba mu defoon fa ay birig, sëñ Moussa Ka leeral na ko ci wenn wolofalam, mu defoon fa ay birig ba tàmbali woon koo liggéey, ndax ku suñ borom mayoon barke la. Waaye bi sëriñ bi làqoo dafa daal di jël birig yooyu yépp jébbal ko ci jumaay njaareem ji. Birig yooyu ci jumaay njaareem ji lañ ko def. Daal di wax ne moom jamono ju Sëriñ Touba nekkul ñemewu fa. Loolu mooy sababus diggam ak Sëriñ Touba 4 weer rek a fi dox. Bi Sëriñ Touba ñëwee Touba ci tamxarit bi ni ñu ko xamee, moom bi ñu demee ci maamu koor wi ci la ñibbisi fii ci Touba fekk si sëriñam bu baax boobu. Loolu nag day dëppale ne kon moom mbiram lépp da koo joxoon Sëriñ Touba. Daal di nag laata muy dem nag digal na dongo yépp ngir ñu ànd dem ci Sëriñ Modou Moustapha bi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Kon loolu di wone ak dogu ak pas-pas Ak yaakaar Sëriñ Touba ak bëgg ko ji Sëriñ Abdou Lahad doon wax, doyloo gi mu ko doyloo woon ak wóolu gi mu ko wóolu woon. Jataay bee xat, waaye mënoon nañoo gën a yaatal seen diggante ak seeni jaar-jaar loo xam ne dana doy sëkk waxtaan. Bokk na ci tawféex yooyu Sëriñ Xaadim Jigal mi nga xam ne mooy ab taawam, jàpp nañ ne mooy ki mag ci ñi ñu tudde Xaadim ginnaaw bu Sëriñ Touba amee garaat boobu bi ñu ko wooyee Xaadim. Sëriñ Xaadim Jigal mi di taawam, xamuñu ku ko mag ci turu Xaadim yi. Sëriñ Xaadim moomu it Sëriñ Touba moo ko yar ci këram. Kon ci njaareem la ne woon ci Sëriñ Touba. Am na moom it ay diggante yu bari yoo xam ne jaar na ci diggam ak sëriñ bi, moom Sëriñ Xaadim moomu. Kon loolu moo tax ma ne moom ko amoon tawfeex la ci Sëriñ Touba, ndax way juram di Sëriñ Manji bu Jigal, Sëriñ Touba la jébbaloon boppam ànd ak sëriñ bi. Moom Sëriñ ma Jigal ñu jébbal ko Sëriñ Touba, sëriñ bi toqil ko boppam, yaral ko boppam ci biir këram. Ab taawam di Sëriñ Xaadim Jigal it mu jébbal ko Sëriñ Touba, Sëriñ Touba yaraat ko ci biir këram. Kon moom ku yaatu tawfeex la ci Sëriñ Touba. Moo tax kon njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk tey di wuyoo aw turam, ñoom itam ñoo ngi dolli seenu jaayante ak seen yaakaar ak seen njébbal ci sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Moo tax lii nga xam ne njabootu Sëriñ Souhaïbou gi def nañ ko, mel na ni defal nañ leen lu leen neex, ndax ñoom amuñu lu dul Sëriñ Touba, te bu ñu sañoon it duñ yëngu ci lu dul mbégum sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi. Kon yéen ñi nga xam ne may ngeen njaboot gi ñu mën a feeñ ci loolu, nun ameel nañ leen cant gu rëy goo xam ne noo ngi ñaan suñu borom dolli seen tawféex te yàggal seen jataay bi, te mu doon jataay boo xam ne jataay bu barkeel lay doon, boo xam ne lépp lu fi nit déggee wala lu fi nit jànge rek dana doon lu am njariñ loo xam ne lii Sëriñ Moustapha doon wax ak li borom xam-xam yi doon wax lépp, suñu borom mën naa def tawféexu jataay bi bokk ci jataay yi nga xam ne dana fi tuxale loolu, saxal fi lu nu bëgg. Noo ngi leen koy ñaanal, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, di siyaare Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi ak Cheikh Abdou Lahad moom Sëriñ Modou Fati Xari, di sant bu baax a baax. Xam naa cant gi daal gënoon naa yaatal sax, yaatal goo xam ne luñ ci mën a jottali it mënuñu koo matal, waaye làmmiñ moo demee noonu, li nga mën rek ngay wax. Kon li sëriñ bi waxoon ak li mu yéene woon ëppoon na lool li ma wax, waaye lu ci jub ngeen xam ne ci sëriñ bi la, lu ci dëng ngeen xam ne ci man la. Maa ngi koy jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Amiin. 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 Amiin.